Ñu ngi jëm élection député yi, di la doon laaj nan nga jàngatee ren élection yi ñu jëm.
Ah, élection yi ñu jëm ni day damay ñaan Yàlla ñu élection si fair play te Yàlla rek tax, parce que am réew indi ko yore coow. Ma bëgg ñi xam ne ñi posé candidat ñëpp ka si nekk bay la gagné yoo xam ne in gagné na te Yàlla tax, parce que mag ñi fi nekkoon fekk bàyyi ñu fi woon lii. Kon ñi xam na ne ñoom ñoo la soog a ñëw nañu mel ne ñi fi jóge dimba ak barke dimba te Yàlla rek tax, parce que Sénégal réewam teranga la.
Campagne bi waa mu ngi déroulé bu baax, day wane ne c'est te ni ma ko gisee mu ngi wane ne Sénégal am na démocratie bu mag bu fi am quoi. Waaw, parce que gars yi ñu ngi génn di exprimer wu librement, nekk si campagne bi, waa coow jubul, ay saagaate jubul, waa ça s'est bien passé quoi.
Ah, ñu ñaan ci Yàlla rek ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilah, ndax instant bi moom jëkk bi jax na, ñun ñëpp tiit nañ, njaboot yëpp, képp ku am njaboot rek tiit nga. Ñuy ñaan Yàlla ñu ci dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilah, te gaa yi dar rek, ñu dar rek, te xam ne ñi fi Yàlla teg moom teg nañ leen fi ba pare, ñeneen ñi di ñëw itam ñuy ñaan tamit bu ñu ñëwee tamit ñu doxalee ko comme ni ko jeunes yi bëggee rek.
Dañ ñaan Yàlla ci barke yonent bi julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ñaan tamit képp koo xamante ne rek tey jii yow la fi Yàlla suñu borom teg, ñu xam ne yow la, ñu bàyyi ko ak yow, ñu jàppale la. Après li des moom ñu bàyyi ko loxo suñu borom, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, xam nga, ndax réew ñun ñëpp ñoo ko moom, bu baaxee ñun la, bu bonee tamit ñun la. Kon l'essentiel nañ gëm suñu bopp rek. Waaw, tey tamit wax tamit loo xamante ne nii askan bi nii, xam nga, lu yenu maanaa, loolu rek moo si am solo, li des yëpp après ay deuxième la.
Ñoo seetlu ni campagne yi bëriwul violence, mooy gars yi dañoo dal, xaw jeunes yi ñoo yeew wala dañoo amatul jotu politiciens yi.
Am nañ joti politiciens yi, dañoo mature, ndax fi mu ne nii li la dugal du la génn, moo tax fi mu ne ku si nekk da ngay xam fi ngay teg sa tànk pour mën a jëm sa kanam.
Dañoo war a eew, parce que li tax ñu war a eew moo la lan, ñoom ñi xam ne ñoom ñoo oo di ñu yóbbu, ñoom ñay njaboot si ñay kër lee kaa bàyyi. Mosu ñoo gis benn politicien ba xam ne doomam jiitu na ñu moom mu topp si, te toujours dayaa seet ab sécurité ba xam ne moo ñaa sécurité ñay doom dooñe si gis. Kon ñoom ba fekkente ne day oote nit ñi si yee demee noonu, dañaa andi ñay doom ñu diña gis fee jàppee doomi diw jàpp fa doomi diw ñay doom ñoom. Man loolu la ma bëgg rek ña di ko def, nit ñi nañu eewu. Ñun ka si nekk rek am na si waajur waa war a dimbali, ka si nekk am na sa yaay jaa war a dimbali. Ñoom nag ñu ngi tëdd si ñee teranga ba pare na xaaral ñu jël ñi xam ne baadoole amuñu dara ñu dem safir keeño. Non, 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 nit ñi ne jéem a eew te xam ne élection ala dem wata ji ñëw toogaat sa kër.
Mais aussi beneen aspect am na ci, mooy population bi seen bopp aussi, est-ce que du ñoom ñoo xaw a yàbbi tuuti politiciens yi? Parce que daf si bëri politiciens yoo xam ne daanaka gars yi promesse yi ñuy def duñ ko tenir.
Mais comme nu meloon bu njëkk ak nu meloon léegi bokkul, comme ni ma la expliqué, nee naa léegi jeunes yëpp la dañoo yeew, te nit ku nekk tamit war nga gëm sa bopp. Nit lu mu métti métti métti, gëmal sa bopp, ndax xamul tax ëllëg a tax lu añ du reer nit ki, mais lu mat a sóoraale la. Ndax nit ki boo amee sa métier, pour man yow di nga tal leneen lu dul ay xiiroox ŋaayoo. Man ku may oo si histoire doo ma sa gis, li ma gëm mooy sama liggéey. Leneen nag di doomu aadama di wax, kooku yow la, li ngay wax tànga waxoo ko sama kanam du safee.
Député yi ñuy wax ni naan suñu demee assemblée seen bopp nañ fa nekkal, yow loolu lan nga leen di wax?
Ah, am naa yaakaar de, du ñëpp de, xam nga bu ñëpp yemoon dina am ñu gedd seen cër, du ñëpp a yem. Am na si ñu ñu am yaakaar, ñu ñaan Yàlla tamit ñooñu Yàlla bu yaakaar tas rek.
Législature bi ñu génn nii muy 13e législature bi, ku ne gis na ni mu demee. Assemblée nationale ay xeex, ay xuloo, ay du n'importe quoi, scandale yi gën a rëy Sénégal si assemblée bi lañ ko gis. Donc du coup ñii di ñëw, assemblée bii di ñëw, ñu ngi leen di ñaan aussi ñu jël si leçon, xam ne askan wi tamit ñoom dañ leen fa teg ngir askan wi, ñu jéem a dem ci turu askan wi, jéem a liggéeyal askan wi, nekkal fa askan wi, xool lu taxaw ci luy développer askan wi aussi, ñu bañ fa nekkal seen bopp.
Loolu de woraate la rek, trahir daal la moom. En tout cas daal, boo yoree sa carte war ngaa xoolal ki nga xamante ne amal na la njariñ nga sànnil ko. Ki nga xamante ne nii nag boo ko sànnilee bu ëllëgee mu wan la ginnaaw, kooku jarul sànni. Ki jar a jàppale mooy ki nga xam ne mu ngi lay nemmeeku di la xool, tax nga muy jàppale tamit réew mi ak jeunes yi. Liggéey bi, xale yi ñu jox leen liggéey bi ñu liggéey. Mag ñi nga xamante ne ñoo nekk si ensemble nag te ne duñu retraité, ñu génne leen si biti te dugal ndaw ñi.
Waaw, loolu moom yàgg na ci ñoom. Xanaa rek ñuy ñaan ñu leen di ñaaxaat ñu bàyyi xel ci jeunes yi, parce que aussi jeunes yi ñoom lañ fi nekkal, mais ñoom it ñun lañ fi nekkal. Bu ñu faloo ñu bañ a fàtte ndaw yi nga xamante ne ñoo leen teg ci place.
Waaw, loolu moo am fi, loolu moo am fii, ñoom ñëpp loolu la ñaa def. Ñii si am ngor barayul, te ñii si respecté ña kàddu barayul. Li ma laa wax nii dama si am la leer, man dama politique bari ñi gi ma dëkk dama fa politique, mais ñii si respecté ñay kàddu barayul, ak nit dala diñ respecté kàddoom. Man loolu la ma ñaa lancé ñoom ñi xam na ne ñoo la ñëw la jël sa nit ñi.
Mais xam nga jour bu ñuy voté ji?
Non, jour bi ñaa wote xamaguma ko ndax yoonu géej moo ma jàppoo, mais incha Allah rabbi dina ma ko xam.
Mais xam nga liste yi ñaata liste la?
Non, xamaguma ko.
Mais nombre bi ñaata la, ñaata liste la?
Cinq la, cinq.
Cinq. Ñaata liste moo am si campagne bi?
Non, pour l'instant nii nag wax fa dëgg Yàlla, man moom li may toog xam nga bëriwul, li may buusi moo ëpp. Xam nga kon amaguma temps sax pour toog xam qu'est-ce qui se passe. Moo tax ma rek mënu ma sori, damay bañ a juum daal.
Léegi yow xam nga ñaata liste moo am?
Non, man xaw ma.
Xam nga ñaata liste ñooy jongante?
Man de xaw ma ko.
Xam nga ñaata liste moo jàll?
Non, xamaguma ñaata liste.
Ñaata liste moo jàll?
Huit.
Huit liste.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu limal liste yi?
Bon.
Wala limal ñu si quelque rek yoo xam.
Awale, Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, bon, ñett yooyu ah, après yi si des moom.
Yaa booy, di nga voté ji?
Bañ a voté avec plaisir.
Ban jour nañuy voté?
Xaw ma, xamaguma ko nag, xamaguma ban jour la ñuy voté.
Mais c'est sûr que di nga voté ji.
Am naa carte électeur, c'est normal parce que citoyen la, il faut que ma voté.
Man damaa wote ji kañ la maa tere wote, man damaa wote ji ba Samba di sa Demba, maa ngi nii damaa wote ji waat.
Dinaa voté ji kañ. Ñëpp nañ génn dem voté ji bu seen xol jeex na. Man sama xol jeexoon na, li ngeen ñëw a tax bàyyi naa ko.
Ah bien sûr, man moom je les conseille dem voter ji massivement jeunes yi, parce que tey jii réew mi jeunes yi bu ñu demul voter ji dañuy delluwaat ci li fi nekkoon rek, ñu bàyyi ancien ñi fi nekkoon, ñi nga xam ne ñoo daan def politique à l'ancienne, ñu continuer rek di def lu leen neex. Donc tey jii il est temps pour que jeunes yi jóg jël la chose en main, la chose politique en main, ñu bu ko defee ñu am leur mot à dire.
Ban jour nañuy dem voter?
Non, xaw ma jour bi ñuy dem voté ji de, xaw ma ban jour la ñuy voté quoi.
Non, ba léegi nag jàppuma jour bi.
Ba fii nag may waxee yow tamit xamaguma tamit kañ la.
Xaw ma, xamaguma ko nag, xamaguma ban jour la ñuy voté.
Kër Ndanane TV, maa ngi ñaa gërëm di ñu sant di ñu ñaanal li ñu bëgg ñoom si ñëpp télé bi ñoo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi dëkk Bargny nag, maa ngi si YouTube bi di ko toj, man la Jóob bu ko nekk xam na ma, maa yor borom poti sambul yow di nga télé waaye yaa ngi ki li lan la.
Jëlal li suuf.
Moustiquaire yaa ngi nii, man maa la wër la rey yooyu xam ne ñoo la dox si biir dëkk bi. Gars yi ñu ngay rey yooyu si biir nit bi, man maa la rey yooyu xam na ne ñoo nekk si biir dëkk bi. Wasalaam di dox, maa ngi nii kon sa waay tegal foofu sa baaraam.